Ziar ñëpp bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm, di jiital ci nuyu ak ziar bi Sëriñ Moussa Samba Nour. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar bu wér a wér, di ko ñaanal jàmm, di nuyu Baye Moussa Fall suñu papa, di ko ñaanal jàmm sax dàkk, di ñaan suñu bébé boobu Yàlla ko suñu war a def magum lislaam, def ko mag mu am ñam, ah ndeysaan, def ko mag mu ngeen fekk njariñam, yàgg ay waajuram, yéen ñii waajuram ak képp koo xam ne rek Yàlla boole na ko ci. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal ajumal mubaarak, di nuyu sëñ Baara léegi, maa ngi ko ziar bu baax a baax, di nuyu sëñ Moustapha mu ci bunte bi, jël nuyu bi ak ziar bi teg ko ci loxo mu jàll moom képp koo xam ne rek góor Yàlla nga ci biir daara ji. Sama doom maam Thierno Diagne yaa ngi ci biir, sëñ Ibrahima Khalil yaa ngi ci biir, sëñ Khalil yaa ngi ci biir. Maa ngi nuyu sëñ Demba Faye, sëñ Demba ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di la ñaanal suñu borom Mawlaana tabaraka wa taala li nga xam ne sumb nga ko ndeysaan, Yàlla na la suñu borom defal lu kaw sa njort, Yàlla na suñu borom defal la ci ak tawfiix ak taysiir, Yàlla na suñu borom ubbi bunti xewal yépp rek nga yokk ba gis ko bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, darajee Cheikhuna Cheikh Khadim. Ñu ngi koy ñaanal ci weeru rajab bi ñu nekk, wax dëgg Yàlla muy weer wu ñu ràññee ci ñaan ak ci ay yu am solo, wax dëgg Yàlla ñu ngi ziar waa daara ñëpp nag. Waaw, waa daara ji maa ngi leen nuyu baax, di leen seerat bu baax a baax, di ziar sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey soxna benn Jaxate, ñu bokk luñ sopp te mënuñu ko séddoo, muy Seexuna Seex Saalihu Mbàkke, sërëf sëñ Mbay Jaxate boobu. Ziar naa lu baax a baax. Sëñ Moustapha, macha Allah, thème bi nga indi tey am na solo trop. Bougane Gueye li mu joxe am na solo, wax dëgg Yàlla nag. Ah, ñun ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax asaka yéeneem la joxe. Wax dëgg Yàlla, Bougane moom yàgg nañ koo xam ci ndimbal, yàgg nañ koo gis ci askan wi, taxaw gi mu taxaw askan wi ba lii sax jàpp naa sama xel mu gàtt, film bi wàññiwul ci dara, ndax am na ñoo xam ne tey bëgg nañoo def lu baax, waaye li fekk gis ñu nit ñi def lu baax rek, ndeysaan duñ mën a jéem a def ñoom itam. Te ci benn côté wujje day am solo ci benn côté, ndax am na ñoo xam ne tey jii duñ def, waaye buñ gisee ni ñuy def la leen def. Yàlla da ci bëri ay morom rek, xëy na bakkan moom kenn mënu koo remplacer, waaye rek ndeysaan ñu suturlu ci tuuti rek ak njaboot gi nga xam ne ay waajuram wala bu dee ko yoroon njaboot lu mu fi bàyyi ginnaaw rek ñu mun cee suturlu rek. Ndeysaan bakkan moom kenn mënu koo fay. Ñu ngi ñaan nag ñu ci dem ñëpp rek, Yàlla leen su borom xare àjjana yu gën a kawe bi jaahi seen wujud.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Groupe Wax Sa Xalaat ñoo leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di nuyu sunu yaay soxna Jaara bu san fekk ci bunt bi, di nuyu Cheikh Moustapha Lay, di ñaanal waa groupe Wax Sa Xalaat ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaanal sunu nawle yooyu fi jóge, di sunu mbokkum jullit, di suñu grand frère wala suñuy rakk, mboolem ku nekk ci biir rek ñoo lay ñaanal yërmande ak njéggal. Thème bi nga indi nag tey ci groupe Wax Sa Xalaat, sëñ Moustapha, am na solo lool, mu jëmale ko ci njaal boo xamante ni Bougane Gueye moom lañ wax ni moo ko def, jëme ko ci ñi nga xamante ni si am nañ ay dese ci ñi wàññeeku. Loolu de dañ koy rafetlu. Waaw, jël 10 million wala 5 million wala 1 million nga joxe ko jaxal, loolu dara nekku ci, ndax dañuy wax ni nit ki balaa ngay sikk na mu jëfe, baal ba toll fa mu toll ba xam di nga doxale noonu mu doxale déet, waaye tànk doxal tollagoo fa waroo koo àtte ca na muy doxale, ndax la ci mbirum xol moom lu nëbb la. Te Bougane man yàgg naa koo xam ci affaire sociale, te it ku am yërmande la ci xale yi, ku bàyyi xelit ndaw ñi la, parce que mos na ñëw suñu dëkk un jour, ñëw fa def fa discours bu am solo, ba discours boobu jotoon naa ci seede Yàlla ci noddu googu. Kon kooku wane na ni maanaam toujours mi ngi bàyyi ndaw xale ñi. Xëy na nag xel moom mënul matale lépp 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 lépp. Tey dañuy wax ni daanu dajul fépp, parce que tey mu yëkkati 10 millions def ko baax na lool, bu ko ñëpp doon def yaakaar naa ne ndaw ñu bari daan am liggéey. Tey it beneen solution amaat na ci 10 millions yooyu tey jii, su fekkoon noonu ne mi ci doon dimbali ndaw ñi, donte da leen koy lebal par 2 mois, par 3 mois, xam nga li wax, waaye képp koo xamante yaa ngi leb, nga indi sa carte d'identité, indi sa assurance yu wóor, suñ la joxee 200 000 ba 250 000, waaw, nga liggéey bu fenn bu 3 mois yi jeexee nga fexe ba versé waat ko mu mat, wala fii ak un an nga xool na ko versé mat. Kenn ku nekk di nga am ci loo jàpp, ndax xam nga nit borom bitig yi mbagg yaa ngi fi, ñii xëy di def ay manee bara ngi fi, kon ku nekk ak la nga xamante ni yaa nga ca di ca jàpp daal bu di wut loo ca am. Kon yooyu yëpp bu ko defee ay système la yoo xamante ni ndaw ñi mën nañ ci am dara, mais loolu mu def daal, ah, ñoo koy rafetlu, parce que it wax.
Dëgg Yàlla, bu doon ay million la, bakkan moom kenn mënu koo fay. Waaye nag nit ki ni nga amee noonu ngay defee, ni nga xamee noonu ngay waxee. Kon doxale na noonu, mënuñoo def lu dul rafetlu ko. Ah, di ñaan mboolem ñi nga xamante ni Yàlla may na leen as tuut, buñ ko mënee def mooy li gën, moo gën taxaw naan ñi ñëw sama kër danoo yàq lii yeeg danoo damm lii yeeg danoo def lii, dama leen a yëram. Yaakaar naa ni yooyu moom, ah, boo xoolee discours boobu, xool discours bi rek, da ngay gis ni bu carrément, ah, moom lim def kat, wax dëgg Yàlla, rafetlu ko dong lañ ci man. Di ñaan Yàlla suñu borom ñi nattu bi dal ci seen kaw, suñu borom wàcc ci ñoom yërmande ak jégal. Xam naa waxtu tamit si jot na, ñu tënk ko noonu rek. Waaw, xam nga dañ ni wax moom foo ko jëmale rek mu am fa bunt, maanaam waxit noo ko déggeet mu am fa bunt. Tey bu fekkee ne dafa yëkkati lu mat toll ni 10 millions, 10 millions du ay caaxaan, 1 million rek du ay caaxaan, nga war koo yóbbu ci benn famille, ah, war koo jox ñoo xamante ni tiis dafa dal ci ñoom, nga am yéene pour defal leen ko te Yàlla tax. Loolu nga fesal ko, dara nekku ci, nga ànd ak média dara nekku ci, ndax lu baax rek a jara yaatal, lu baax rek a jara wane. Te loolu mu def noonu dara lu ñaaw nekku ci, ndax dana tax tey ki nga xamante ni si amoon na ko tax xelam eggu ca woon, mu mën a jug def ko comme moom, wala ki nga xamante ni si amoon na ko xelam egg na ci sax waaye mënu ko woon, ndax defoon na ko kersa wala dara, buba loolu dina ko mën a ubbil bunt pour mën a dem def ko. Waaw, loolu moom dara nekku ci, maanaam mu def média mu taxaw ni lii laa joxe de, parce que luñ wax xaalis nu mu sant konte. Kon boo koy seq ak nit ket la ca gën nga teg ko ci lu leer, moo gën ñu ni jël na pekatu xaalis yónnee fa, kenn xamul ñaata la, jaxase famille bi, kenn du xam nu mu fa demee. Waaye tey bu ñu nee kat 10 millions la joxe, yow nga xool ci nit ñi gaañu en moins lu garga dem na lu mat ay 10 personnes, kon kenn ku nekk famille bu ne benn 1 million fay dugg. Su boobaa famille ba ñoom dinañ xam ni lii fi dugg, dinañ xam ca ñoom yell pour ñu war koo téye. Loolu la rek, defee doo am benn jafe-jafe. Loolu moom wax dëgg Yàlla, bu dee Yàlla rek a tax may wax, moom daa fekk lu jiitu mu di ko def, lu jiitu dogal bii di am. Xëy na nag nit ki noo gën a siiwee noonu la say mbir di gën a siiwee rek, waaye social bii muy def ak ndimbal gi moom, maanaam man de nit ki ni nga jëfee ma gis noonu rek laa lay àtte, ni nga waxee ma gis ni noonu laa lay àtte. Waaye daal ba mu ñëwee suñu dëkk, la taxoon mu ñëw fa mooy dimbali askan wi moo ko taxoon a jóg, ñeewante askan wi moo ko taxoon a jóg. Beneen bi ci toppit mooy ku bàyyi woon xale yi seen avenir ëllëg ci wàllu njàng, wàllu liggéey, lu muy bàyyi xel la toujours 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 ci jeunesse bi. Parce que boo waxee mun la moom lim lay gëmloo mooy que bu fekkoon noonu ni moom lekk lu neex ak naan lu neex ak alaw laa rek, Yàlla def na ko teraanga ba pare. Kon li mu yor mu mën cee jaamu Yàlla weesuwul mu def ko ci askan wi, te askan wu ñim ci yaakaar ëllëg ni ñooy yor teraanga réew mi, ci ndaw ñi la ko séentoo. Kon nag am na yéene ndaw ñi am njàng mu baax, ah, am liggéey bu baax. Loolu moom bokk na ci li nga xamante ni si moom mooy nekk mbébétam ca nam waxe ak nan ko déggee ak nam fa jafe. Loolu daal wax dëgg Yàlla ba mu dikkee fee ca lew na moom gis nañ loolu ba tey mi waat.
Maam Thierno Diagne, sama doom Ndaamal daaru, maa ngi lay nuyu bu baax, di la seer bu wér, di la ñaanal jàmm, di ñaan sama kàddu fekk ci jàmm, di la ñaan aju mubarak, di rafetlu say kàddu saa su ne, di la bàyyi xel saa su ne. Li ñuy wax rek, ndeysaan, suñuy doom nga, xale moom liñ naan bu loxoom si te mën a bokk ak mag ñi, te macha Allah sa xel ak sa xalaat ñu ngi koy rafetlu saa su ne. Yàlla na Yàlla sàmm la sam xel, wax dëgg Yàlla rafet na lool. Waa sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yooyu itam di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal képp ko xam ne yaa ngi ci biir daara ji. Waa sëñ Moustapha, waaw, man rafetlu naa ko bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax Bougane du tey dañ ko njëkk a dégg ci affaire sociale yi. Dégg nañ ko fu taay ba tàyyi, am na ay temps yàgg na, moodu moodu yi ñu fi wàññi woon tamit, ah, yëkkati woon na alalam jox leen ci, wax dëgg Yàlla. Ah, te loolu ku baax rek moo koy def, ku am xol rek koy def. Man daal jàpp naa ne télécaméra rek, rajo yi mu yóbbu yooyu yëpp, télé bi yóbbu ñu dem yëpp du ci dara. Jàpp naa ne daal bu ko ñëpp gisee noonu rek, ndax da nga gis kenn ko xam mu ngi toog ci roxam ci saalam, yor xaalis bu dul jeex, waaye li fekk nit jotul rek, jógu rek joxe ndimbal rek, moom du mën a jóg joxe ndimbal. Li sëñ Saam di wax rek, nee na mbooloo mi moom ñett la, day am koo xam ne moom ndeysaan moom Yàlla da doon ko may xel, mu am pësteef jiite njëkk a def, ñeneen ñi ci des moom duñu am xel, suñu xel du xalaat, waaye buñ gisee ku def ñu mën ci ànd. Am ñoo xam ne itam dañuy ñëw ci commencement bi, dañuy ñëw bu neexee dinañ ñëw, waaye bu naqaree ñu yokkaat dem seen yoon. Waaye Bougane daal leen def daal lañ def lu ko ci ñaanal ko rek, suñu borom fulul ko ko. Te ñu ñaan itam ñu mel ni fukki moroom yu mel ne moom rek bari Sénégal, wala 20 rek, di dimbali nit ñi.
Nga xam ne sonn nañ, ndax Sénégal nañu waxante dëgg, am na ñoo xam ne am nañ xaalis, wax dëgg Yàlla, mën nañoo dimbali askan wi. Xëy na itam ñu dimbali ba mu ami tànk tamit lu am solo la, wax dëgg Yàlla, ba mu nekkee nit ku ànd ki cëram ak yéppam, nga xam ne génn àddina, nga dimbali ko foofu moom fa xëy na fa la dàqe woon. Waaye nag lii laaj ndimbal chaque jour, daanaka nag munoo dajale ñëpp rek. Xëy na am na yoo xam ne mu ngi koy def te yëguñu ko, am na yoo xam ne leen dimbali ñuy liggéey te yëguñu ko. Waaye lii moom day loo xam ne rek ndeysaan askan wi yëpp yëgandoo rek, ndeysaan seen bakkan dem na ci manifestation yi, mu wone cofooylam, nga xam ne dañoo jàmbaare ba dem daal. Yàlla na si war a xare àjjana.
Asalaamaaleykum waa groupe Wax Sa Xalaat, ñu ngi leen di ziare, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax. Soxna si, ñu ngi lay ziare. Maam Thierno, ñu ngi leen di ziare. Sëñ Mourou Moustapha, sëñ Baara Leen Fall, ñu ngi ziar ñëpp, bàyyiwuñ kenn, waa groupe Wax Sa Xalaat. Waaw, thème bi de am na solo, mais man de jàpp naa ne Bougane Gueye 10 millions yi mu yëkkati joxe ko ci ñi wàññee ko ci mars bi, yaakaar naa moo gën a tuut ci li muy def ci lu baax. Waaw, moo gën a tuut ci li muy def ci lu baax, yaakaar naa ko de, parce que man de jamono daan naa dégg woote téléphone dong laa la wax, des fois day génn xaalis bu bari teg ci taabal ji, ku woote dong ñu ne la am nga fi 30 000, 50 000. Waaw, màggali paas ak yëpp, paasu màggal ak yëpp da koy joxe, wax dëgg fa neex Yàlla, paasu màggal, xarit, tabaski yëpp da koy joxe. Nit ki nag moom am na ci ñoo xam ne moom bala nga leen a mën a dimbale moom da ngaa gis ñu nekk ci ay jafe-jafe, ndax tey jii magum jëmu wér, amug wér, fatul làggiwul, dara jotu ko, doo ko fekk këram naan ko kaay ma, kaay maa la jox lii. Waaw, magum jëm moo xam ne fatul làggiwul, war a liggéey, doo ko fekk sa kër, ca këram mu toog nga koy yëkkati di ko jox. Faaw mu nekk ci jafe-jafe ba ñëpp xam ne ci jafe-jafe la nekk, nga yëkkati jox. Waaw, loolu moom yaakaar naa moom Bougane Gueye li mu def moom yaakaar naa du tay doom moom, kenn du ni bulet moom, wax dëgg fa neex Yàlla. Ab soññee la nag, ab soññee la, soññee la ci ñi nga xam ne si ñoo ŋànk wàllu politique bi, soññee la ci ñoom ñëpp.
Auzu billahi min sharri iblis wa junuudihi. La hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa barakaatu. Sëñ Moussa, di la nuyu bu baax, di la ziare bu baax a baax. Na ngeen dool coono nag waa groupe ñëpp, waaye da nga am jàmm, alhamdulilah. Ah, man de sëñ Moussa, loolu dama koy rafetlu, ndax ab julit su jugee def lu baax da nga koy rafetlu, ndax tey bu defoon sabaan tey ñëpp dal ci kawam. Kon nag comme def na lu baax, mooy fekk ñi nga xam ne nii seeni waajur dañoo wàññiku, ñu nekk ci tiis ak jaaxle. Am na ñoo xam tey seen doo amuñ leen tey lu ñu leen saraxalee. Am na ñoo xam ne ñi ngi ay bor, ay ordonnance peut-être biñ am ñoo xam ne cee gaañu woon, ñu ngi ci ay bor yoo xam ne bari ordonnance mënuñu ko fay. Te loolu it lu rafet la, lu baax la. Waaw, ndax munoo jékki-jékki di génn sa xaalis noonu di ko distribuer ñi nga xam ñu ngi dund, kon doo wees sa buntu kër. Waaw, ndax ñi sa buntu kër ñëpp ay nit ñoo xam ne soxla nañ ndimbal lañ, te bari nañ lool, macha Allah. Kon nag li mu def nii, ndax àdduna bépp ñoo ko laaj, ndax bu doon loolu social du am. Léeg-léeg groupe bi sax, léeg-léeg nit ne ci ay tolof tolof, ngeen def social jàppale ko. Lan moo tax mu leen ko jàppale balaa muy ne ci problème? Moo tax nit ki toujours rek bu soxlaa ngay ñëw di ko dimbale. Waaw, moo tax nag geste bu rafet la, ndax tey bu fekkoon dafa def sabaan bi it, noonu noonu la ñëpp jógee dal ci kawam. Kon ab jullit nag li ko mën a seere mooy jëf ju baax ji muy def. Li ne ci xolam nag moom moo ko xam ak Yàlla, te loolu yow sa yoon nekku ci. Di leen nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa saxlaat, ñu ngi ziar di bëgg di mag la, macha Allah. Thème bi am na solo de. Non, Sénégal neexut de, neexut def lu baax de. C'est ah, ku nekk ak sa xalaat quoi, mais man daal yaakaar naa li mu def dara nekk si Bougane moom yàgg naa dimbali ay néew ji doole moom. Bu dalee si tes ki naroon a génne këram peut di xam ay xaalis bu bari ak xam nga grand kër la, xam nga ak ñoom daal moom li muy def yooyu bari na moom. Te am na ñu am seen alal nekk seen salle ëppale Bougane te duñ ko def. Te alal moom boo ko yoree, boo si jaamuwul Yàlla, defoo dimbaloo si faqir ak miskin yi, boo dee moom muy loolu li sëñ li akasa doon wax rek, fi nga ko bàyyi gars yi di ko noose, di ko seetee xale yi, nga ne si sa bàmmeel ñu lay mbugal, booy di ko seetee gel yi, te lu mu bari bari danga ko fi bàyyi. Kon yaakaar naa lim def moom, ah, man de rafetlu naa ko. Mais Wally Seck day nekk si kiyoom di woy, ñu bari xaalis lool, ñi ni may sax ñàkkuñu. Da ngay gis Wally Seck ne si kaw di way, seen ku am xaalis nekk fa di baatre Wally, après muy baatre ay fecckat wala ay njoletaal ak ay yu kenn xamul, tibb xaalis rek di yéen ko jox ay euro di ko maye, te ñooñu ma koy may sax yooyu ko am na faq rek miskin yu ko gën a yey. Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum sama waa kër groupe Wax Sa Xalaat, di leen siyaaraat baax, di leen bëggee, di nuyuwaat ma fekk ci bunt bi soxna Ndey, sëñ Xalil, sëñ Moustapha Lay, sama góor, sama xarit, soxna Maam Jaara Sey alal sëriñ Saliou, sama soppe bi, sama doomu ndey sëñ Ilaas si. Nuyu naa leen, day wax naka ngoon gi waa groupe Wax Sa Xalaat, maam ngeen jàmm, siyaare naa leen bu wér a wér a wér.
Jërëjëf sëñ Maysa Kane, ñu ngi lay nuyuwaat baax, di nuyuwaat waa kër gi ñëpp. Soxna Jaara ñu ngi lay nuyuwaat, sëñ Maam Thierno Diagne ñu ngi lay nuyuwaat, sëñ Mor Lii, ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi teewlu ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Waaw sëñ Maysa, xam nga Bougane yàgg naa def lu baax ba vrai que yàgg naa dimbale xañ na. Xam nga sànq yaa ngi wax ne dañuy teg téléphone, boo wootee ñu ne dañ la may 50 000 wala dañ la may 30 000 francs. Mais sëñ Maysa, dama lay xamal ne téléphone yooyu nag ay serveur la yoo xam ne si tey dañuy jël ci sa morom rek di ko joxaat keneen, parce que tey ay téléphone la, ay numéro yoo xam ne numéro carte la quoi, carte la vraiment, parce que numéro serveur boo gis rek numéro carte la. Parce que tey mënumaa gëm tey nit tas 2000 francs, une minute du ko mat wala 2 minutes du ko mat. Tey ñu ne la yow da ngay woote ci numéro yi te duñ la jox numéro yu normal yoo xam ne si tey boo ci woote tey ñu mën laa may xaalis. Parce que tey numéro yooyu tey amul benn numéro boo xam ne bu dul numéro RTS yi, numéro RTS képp nga mën a woote, numéro bonus, numéro RTS nga mën a woote ci lu la neex même te du lekk sa xaalis. Mais yeneen numéro yi dañ ciy carte nag. Ah, numéro yi ci bëri dañ ciy carte. Mais vrai que Bougane li mu def rafet na trop nag, wax dëgg Yàlla, comme ni ko mbokk yi waxee rek, rafetlu nañ ko. Mais nag ñu bari dañuy wax ne it wax dëgg Yàlla propagande daal mi ngi ci, parce que tey ñi ngi wax ne 10 millions yi tey mën naa am bu ñu ko teeloon a dimbalee tey askan bi tey mën na am ñu bari duñ ci sonn daal. Loolu ñu bari dañ koy wax.
Non sax demeewul noonu sëñ Moustapha, parce que boo xoolee bi mu koy def lii moo leen ko waxul woon, yaakaar naa du ngeen ko xam. Te jamono boobu bi mu koy def maanaam jubluwu ci woon lenn lu dul maanaam am yéene ndaw ñi ëllëg ñu am avenir bu baax, am yéene suñ carte yi ñu jox ko koo xamante ni bu ëllëgee dinañu gestu dimbali askan wi, dimbali néew di doole yi, dimbali nappkat bi, sàmmkat bi, baykat bi, parce que ñooñu ci Sénégalais yi leen bokk. Xam nga tey fi ne nii loolu la Macky Sall yee nga xam, parce que boo xoolee mu ni defar ay stade baax na, defar ay terrain baax na, ah defar ay tali baax na, loolu lépp mu defar, ana lu ci waa village am, lan la ci waa village gagné? Ah waa léegi bu fekkee ne ni ñooñu amuñum xëy, seenum njàng normal, ndax nga yaakaar ne li ngay def noonu ñoom dinañ ko gis? Moo tax toujours dama ko daan wax fii, man la am réew doo ko jiite jàpp ni raison yi mag yi rek ñooy Sénégal, wala nga jàpp ni Ndakaaru Njaay rek mooy Sénégal. Il fallait que nam wàccee woon ak tànkam dugg ci askan wi ba nu fal ko, bu munul di wàcc ak tànkam di xool askan wi li ñuy dund, ñi nga xamante ni si da leen a fal ay ministre ñuy liggéey, ñu war ko jàppale ci liggéey bi. Il fallait que ñuy wàcc ci suufu terrain bi di waxtaan ak askan wi, di xam seeni jafe-jafe, di ci taxaw. Xam nga loolu nag Bougane di def noonu, maanaam loolu ci fas yéen loolu ngeen xam, mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk village yi foofu, lim leen di defal moom gis nañ ko, lam leen di wax it dégg nañ ko. Waaw, ay na nag wax moom bu méngoog jëf dañuy am ci yow yaakaar ëllëg ni ku la jox nga defar, mais moom li mu ñu wax dal na xel lu jiitu muy jëf.
Waaw sëñ Xalil, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu wér wér, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal ajuma mubarak, di la ñaanal tawfiq ak taysiir, ñaanal la saadatu daara ni, ñaanal ko képp ko xam ne yaa ngi ci biir daara ji. Seen ndooy ñu ngi lay ziar bu baax a baax, sëñ Maysa ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ah, di nuyu nag alalu sëñ Saliou bi nag, soxna Mbène Jaxate, taalibe sëñ Saliou, soldaaru sëñ Saliou, soppe sëñ Saliou, dem ba jeex tàkk Cheikh Saliou, ziar nañ la bu baax a baax a baax, di la ñaanal ajuma mubarak.
Soxna Jaara, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax, di la nuyu bu baax, di nuyu sëñ Ndoye bi ci bunt bi ak maam Thierno Diagne moom ak sëñ Moussa ci bunt bi ñëpp rek, di leen siyaare bu baax, di leen wàll bu baax a baax a baax.
Waaw, macha Allah, jërëjëf Atou Sow, Atou comédien, Atou comédien, Atou comédien, ñu ngi lay nuyuwaat baax, di la ñaanal jàmm, di wax ne Atou tey sa vidéo bi moom tey maam booy la de, ah maam booy la dikkee daal kon. Waaw, macha Allah, Atou comédien, Atou nekk fële ci diwaan Ndar Géej, Atou ñu ngi lay nuyuwaat baax, di la wax ne yaa ngi def comédien bu am solo, macha Allah, yow it yàlla yàlla taxaw, macha Allah.
Soxna Maam Jaara, maa ngi lay siyaar ba di la fay nuyoo, di la ñaanal jàmm toujours saa su nekk rek. Maa ngi ñaan Yàlla wàcce jàmm sa kaw, def ko sa njaboot ci barkeb Sëriñ Saliou.
Waaw sëñ Ndoye, ñu ngi lay ziaral bu baax a baax, tur bi rek laa jàpp loonu, waaye Ndoye gi moom gis naa ko. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di rafetlu say kàddu, rafetlu kàddu yi fi jot a jaar yëpp rek. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, am na solo trop. Waaw, loolu la, man moom wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax bu ko wanee télé tamit pour man amul benn problème, day tax rek ñi nga xam.
Xam ne rek ñu ngi doon toog seen roq seen saal yor seen xaalis bu bari war cee dimbali jaami Yàlla yi sonn. Am na ñoo xam ne tey jii buñ gisee di ñu ne ah lii kii def nii de war naa ko mën a def Bougane. Wax dëgg Yàlla, ndax li mu def geste bu rafet la, dem fekk ñi nga xam ne ñu soxla ñu dimbali leen. Maa ngi nii yor naa ma itam loo xam ne Bougane su ma ëppal, su ma ko ëppal ëppaliwu ma, wax dëgg Yàlla ma itam naa ci dem génne sama cofeel. Kooku sax mën na koo joxe te du dem te ay caméra di ko topp, mën na koo joxe ci ndànk, te xëy na la mu gis aaju def ko moo tax mu def ko. Moom daal baax na daal, lu baax moom siiwal ko moom wàññul dara, lu bon daal la ñuy wax, waaye lu baax moom siiwal ko nit ñi mën cee jëriñu. Ah, wax dëgg Yàlla daal rafet rek lañ koy def. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm.
27.600 euro di allaccio, non era stato fatto nulla. E loro di tutta risposta ci hanno detto.
Macha allah, macha allah, jërëjëf sëñ Xaalil. Sëñ Xaalil, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la siyaare, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñ bopp. Ñoo ngi rafet lu baax sa xel mu rafet mi nga xam ne moom la Yàlla jox. Ndeysaan, saa yu nekk ngay dugg rek wax te Yàlla da tax. Waaw, dëgg la. Waaw, sëñ Xaalil, dëgg la. Xam nga tey niñ ko waxee rek, dañuy wax ne tey su fekkoon ne def na safaan ba, ñu ne safaan ba la def, mais ñu bari dañuy jàpp ne tey Bougane Gueye dafay njëkkante, parce que tey dañuy wax ne lu bari loo xam ne si tey état moo ko waroon a def, moom dafay njëkkante jaar fa def ko. Ñii ne day wutu tur, ñii ne wutu ju tur, Yàlla rek moo xam. Parfois ñuy wax ne télévision boobu nga xam ne seen TV dafay wax ne léegi yenn saa dañuy carte, parce que tey dañuy def ay émission yoo xam ne si tey dañuy nax askan bi, parce que tey boo xoolee tey dañuy def ay émission yoo xam ne si ay nit ñoo fay nekk, ndeysaan ay maaman yu bari dañ fay nekk. Yenn saa yi ñu def ay émission yoo xam ne si dañuy def ay serveur vocal yoo xam ne si tey wax dëgg Yàlla boo dee woote ci numéro normal bi mën na laa dikk 200 francs. Tey boo dee woote ci seeni numéro tey, numéro bu une minute bu ne dafay dikk 900 francs. Léegi ñuy wax ne ñoom ci xaalis yooyu la ñuy bénéficié woo tey ba yu bari ñu koy def. Ñu bari di wax ne Bougane Gueye daf koy def parce que dafay bëgg tur, ñu bari di wax ne it Bougane Gueye daf koy def parce que dafa am lu muy yaakaar ci askan bi, moo tax muy njëkkante askan bi di bëgg a jënd askan bi. Mais man damay wax ne nit moom kenn mënu koo jënd, ba vrai que nag ku yor sa lu baax di ko def ci Yàlla tax rek mën nga ko def. Mais ñu bari dañuy wax ne lu bari nit ki boo koy def ci Yàlla tax tey mën a filma mën na cee ñàkk. Ñi ne nag tey comme nekk nañ 2020 wala 2021, lu waay di def léegi danga koy wane, boo ko defee média yi di ko gis, ñu wane ne ñu bari dañuy jàpp ne suñ gisee ne Bougane Gueye ñu ngi koy def dañ ciy jaar di ko toppandoo. Ñi ne dañuy jaar di ko toppandoo, ñi ne non, ñu ci bari dañ ciy jaar di ko xarab, parce que tey lu waay indi ci kaw taabal ji rek ñu bari dañ koy décoté. Yaakaar na léeg-léeg nga def loo xam ne si tey booy xool say intérêt bopp rek moo ci jiitu. Wala ñu ngi leen nuyuwaat baax nag sëñ Xalil, di rafetlu say analysation yu am solo yi xam ne yaa ngi koy def.
Amin, amin, surtout suñu Mbay Jaxate bi, soxna Mbène Jaxate, amin. Yàlla suñu borom mawlaana tabaraka wa taala, Yàlla nangu ñaan yëpp te saare ñu ko ci daraje Cheikhuna Cheikh Khadim, ñu saare ko képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir daara ji, ndeysaan, ànd na ñun kër gi rek baa nga toog di ñu déglu rek, ndeysaan. Wax dëgg Yàlla, macha allah daal, ñaan yi am na solo. Li ñuy wax saa su ne rek gi mi ngi nangu ñaan kenn xamu ko, suñu borom mawlaana tabaraka wa taala moom rek moo ko xam, ba tax na rek duñ mës a xeeb benn ñaan, ñaan bu ñëw rek dañ wax amin. Yàlla na amin te seen nangu te suñu borom wisaare ñu ko. Soxna Mbène, kontaan naa ci yow.
Léegi nit dana ñàkk lu mu sarxale, nit ñëw jox ko 2 millions wala nit ñëw jox ko 1 million. Yenn saa yi ñu ne nit dana ñàkk lu mu sarxale, nit ñëw jox ko 300 000 yoo xam ne si tey mën naa am bu ko teeloon a jox tey du laaj sarxel boobu. Mais est-ce que kon sëñ Xaalil tey jotul tey nit ñi teel a dimbali nit tey balaa lott bay lott rek, waaye nit ba mu dee ndeysaan nga ñëw ne ko am sarxalal? Te yaakaar naa ne sarxal, jàpp naa ne booy xool ci diine, yaakaar naa ne sarxal nekkul foo xam ne si tey yaakaar naa ne lu logique la loo xam ne si daal war nañ koy def nag. Waaw, parce que yaakaar naa nit ki bu xasee génn àdduna, même boo toggul toggoo tàngaloo kafay tey kafay boo ko ñaanalee, jàpp naa ne ñaan gi war naa dem ci moom. Mais tey dafay mel ne Sénégal tey bu ñuy dee tey bu ñu rëyul xar, bu ñu rëyul ndag wala rëyuñu xar rek, dafay mel ne sarxal bi àggul. Mu mel ne tey bu ñuy dee tey bu ñu tàngalul café wala tàngaluñ café wala togguñu ay laax, dafay mel ne sarxal boobu àggul. Te man jàpp naa ne nit mën nga koo ñaanal te doo taal dara nag, ñaanal ko rek Yàlla la tax. Wala sëñ Xaalil demewul noonu.
Waaw, sëñ Moustapha, déglu naa sa vocal, di leen nuyu bu baax. Man de fi ma taxaw mooy dañ ne jëf ju baax day lekk ju bon. Kon nag nit ki bu defee acte bu baax da nga koy saluer, mooy da ngay sant ba pare gërëm ko ci acte bi mu def. Ndax nit ki sax su bàyyi ko ña ko def na jëfam yu ñaaw, mais Yàlla def na ñu neen koy seer ay jëfam yu baax.
Te waaw góor, jëf ju baax it, ba nit bu dee lu baax di ko encouragé, mën na dem a dem ba mu jub ci yi mu doon def. Waaw, ku nekk xam na ne session bi ñu nekk ñoom, session télévision ak session business bi ñu nekk, ñun ñi nga xam ne nekkuñ business sax léeg-léeg ñu def erreur. Ñun nit ordinaire yi nga xam ne nekkuñ ci télévision wala business, léeg-léeg ñu def loo xam ne ñu war nañu lii nii def nañ loo xam ne Yàlla bëgg ko. Waaw, léegi loo xam ne war nañu li ñu def nii Yàlla bëgg ko. Léeg-léeg nit génn nga wax benn baat ci ginnaawam, doo ci bàyyi xel, wala nga toog ci benn jotaay ñu def loo xam ne war nga caa wax, doo ca wax. Kon nag ñun li ñu mën def daal mooy nit ki waxtu wu jugee def sa bu rafet, bu leen jël mukk jëfam ju ñaaw jooju di ko teg naan di ko di méngale yooyu jëf, loolu baaxut. Nañ sant lu baax li mu def, ndax mën na ko yokk tax muy gën a def lu baax. Waaye su ko defee ñëpp naan li mu def nangam nangam nangam, boo liggéey mën na ko bañ a defati, su boobaa kan moo ci perte? Moo tax nit daal du su mu defee lu baax bëgg naa ñu koy gërëm di ko ci sant. Man nag jëf ju baax laay saluer, mais li nga xam ne def na ko te gisuma ko moom, man daal li gën a bees toujours ci lay wax, mais lu li xam ne moom gisuma ko wala teewut mënu ma jee wax. Di nuyuwaat ñëpp rek. Waaw, sëñ Bara, ko loolu beneen sujet ci nga dugg de. Waaw, mooy sujet boo xam ne nii mooy nit ku feebar ñu di ko seetaan ba mu wàññiku, ñu ñëw di jaale. Loolu beneen cas la. Waaw, loolu moom beneen sujet la. Waxuma la sax nit ku wàññiku, mais yow moom rek tey si Moustapha tey jii su ma mii sëñ Xalil su ma ñëwoon sa kër tey jii seet si la, da nga ma ganale, da nga jënd boisson, fekk na fa yenn sax Yàlla man ngaa soo bijjin toog ceebu ginaar. Parce que malade nag nga nit ku wàññiku am mbooloo ñëw di la seet si, fu nekk nit di fa jugee, nit ñi nag fuñ dajale faaw nañ lekk nañ naan. Loolu yi ba léegi day dem ci sarax, ba léegi day dem ci cadre sarax ba léegi. Te it dégg ngeen ba tey ñuy wax naan jox nit ki mu lekk ba suur moo gën tabax nangami jàkka wala nangami juma. Kon ba léegi day dellu ci hadiis boobu noonu ba léegi. Moo tax nit ñi nañuy saluer seen jëf yu baax te bañ a diine jaral ban bëgguma ñu koy tànd di ko xëcc. Diine ji dëgërul noonu de, ñun ñoo ko bëgg a dëgër suñu bopp rek, te ba noppi teg caa ko bëgg a teg suñu bopp xam ne Yàlla teguñu ko. Dégg nga, kon nag toujours rek nañuy oyofal diine ji, te it ñuy def li ñu Yàlla sant te bañ di sonal suñu bopp. Waaw, di nuyuwaat ñëpp, di seebaat ñëpp rek.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Wax sa xalaat Modou Modou yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziara, di jiital ci nuyu bi kilifa yi nekk si kër gi yëpp, ñu si Moustapha Lay, sëñ Khalil, Soxna Jaara, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di nuyu sëñ Baara, di nuyu sëñ Mouhamed Thiam, di nuyu mbokk ci kër gi yëpp, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Lay. Waaw, sarax bi kay farata la. Bu fekkee ne ni ku bàyyi alal la, dinañ jël ci alalam toggal ko ci sarax, moo xam nàkk la wala dara, saraxal ko ko. Waaw, bu fekkee ne nag ñam ya nga xamante ni si moom dañ ko fay togg ngir nit ña ñëw añe ko, loola moom dëkkandoo ya la war. Léegi nag da ngay gis ni ki deele maanaam bu paree mooy wut aw ñamam toggaat ko, dëkkandoo yi ñoo lekk si ko. Waaye nit su nekkee ci tiis, dëkkandoo ya leen fay taal, ndax nit ña fay tase teewal nit ka dee ak métit waa mbokk yaak yooyu, dëkkandoo ya leen jige ñoo waroon a wut ñam toggal leen ko, jox leen ko, yéene waale ko def sarax. Waaye moom bu bàyyee alal, alal jooj dañ ko cee war a saraxel, génneel ko ci miraas bu dee kun war a miraas la ak yooyu noonu, incha allah ala kulli haal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Moustapha Mbaye, sëriñ Daara, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu wér wér, di la ñaanal jàmm, di la wax naka nga yendoo, baa yaa ngi ci jàmm, gën ñoo tase ci daara ji. Ñu ngi rafetlu bu baax baax sa tàbbi ci daara ji ak daje gi ñu fi daje, macha allah, Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, Cheikh Moussa Mbaye, nuyu naa la bu baax, di la ziare bu baax a baax a baax. Naa def ak coono, mbaa jàmm rek, ñu ngi lay ziare bu baax de, di nuyuwaat ñi groupe ñëpp rek, jërë ngeen jëf.
Sama yaay soxna Jaara, macha allah, ajo bi am na solo de. Serigne Samba, ajo bi am na solo lool, tembet am na solo lool, macha allah. Wax dëgg Yàlla, appel bu am solo la, ndax dana tax ñeneen ñi ci des gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ni seen alal ji mën nañ cee jaamu Yàlla, ndax dañ nit ku nekk ca la nga nekk ca nga mën a jaamu Yàlla, moo xam nitu waxkat nga, moo xam nitu jëfkat nga. Waaye daal na nga jàpp ne kenn ku nekk la nga nekk ca nga mën a jaamoo Yàlla, ca nga mën a defet ëllëg loo xamante ni ay lay doon ala kulli xaal.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ndokkeel, di nuyu Xalil, di siyaare ñëpp, di jégalu ko ci diggante gi, di leen xamal ne nag maanaam loolu nga xam ne Bougane Gueye Dany def na ko, dara nekku ci. Kenn ku nekk li ko naqari nga di ko ci maso ak noo koy masoo rek baax na. Sénégal nag léegi moo tax liggéeyal fi Yàlla jafe, waaye wax dëgg Yàlla bu yëree ñàkk boppam dem jël 10 millions dem siyaare ko.
Siyaareem boobee nettuñu ko, binduñu ko fenn, da koo def rek. Comme moo ko def nag, rafetlu ko rek la ñuy def. Waaw, bakkan moom kenn mënu koo saase nag, waaye dem ci naan saa yi di mu fa naan damay jënd ay bakkan de. Waaw, loolu da ngeen koy bàyyi xel.
Asalaamaaleykum waa groupe Wax Sa Xalaat, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen bëgg, di leen kontaane bu baax, di jiital ci nuyoo bi jëwriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha, borom turu neex yi, ñu ngi koy nuyoo bu baax, di ko siyaar. Serigne Bara, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Serigne As Diouf, maa ngi lay siyaar. Serigne Mahmadan Diouf, Serigne Khalil, Serigne Mame Thierno Diagne, jëwriñ yu baax yëpp, Serigne Baye Moussa Fall, ñu ngi koy siyaar bu baax, di nuyu jëwriñ yëpp rek, bàyyiwuñ kenn, ak Karim sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi koy nuyu, di ko siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér, di jéggulu gëj a dugg gi rek, ne ci ay yitte rek. Waaw, waaye ñu ngi bàyyi xel liggéey bi bu baax a baax a baax, am na solo.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baye Laat Mbay nga Baye Fallu Baye Fall yi, ndongol ndongo yi moo des di leen ziara. Groupe Wax Sa Xalaat, maa ngi leen di ziara wat bu baax, di leen béggee, di leen ñaanal jàmm tey di ko saaku ci yéen. Di ziar baax Cheikh Moustapha Al Karim, soxna maam Jaariyatulaay, maa ngi lay ziar baax, maam Thierno Diagne naka noonu. Di ziar baax Cheikh Mouhamadou Lamine ak mboolem ko nga xam si yaa ngi tënku biir panel bi. Sëñ Xalil fàttewuñ ko, soxna Mbène, ñu ngi leen ziar waat bu baax, di leen béggee, di ziare ñëpp rek, di béggee ñëpp, di leen ñaanal jàmm tey di ko saaku ci yéen. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay ziar bu baax, di la béggee. Waa Bougane de moom li mu def man moom rafetlu naa ko lool lool, wax dëgg Yàlla, ndax lu baax daal amul condition, te ni mu ko defee nii noonu la dëggee woon, soloon dàllam ñëw ba Mbengeen suñu dëkk. Te yaakaar naa waa Mbengeen moom kero ku li woon Bougane dana dund ba ñëw fii moom, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa boo moytuwul dina am ñu ko weddi, ndax Mbengeen moom fa mu nekk ak Dakar sore na lool. Te ba mu déggee ni suñu xale yi dañoo des ci gaal gi, dafa dëgg sol dàllam ñëw ba Mbengeen, yëkkati xaalisam joxe ko fa. Kon yaakaar naa lu baax moom yàgg na ko def. Yàlla Yàlla jàppale ko, jàppale mboolem jullit, te Yàlla nangul ko ay jëfam, barke Cheikhul Khadim. Ziare ñëpp rek, di béggee ñëpp, rafetlu nañ ko lool. Ñi nga xaalis ñoo fi bawut, Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggi leen. Ñi nga xaalis ay jullit lañ, ndax ñoom rek lan sañe ñaanal comme jullit lan. Képp koy bawoo rek te bawoo ci marché bi te di ab jullit, Yàlla na Yàlla yërëm la te jéggal la te yeexu na àlaxira, dàqal àdduna. Suñu borom bi tabaaraka wa taala atte leen ci yërmandeem ji yaatu ci ñoom mboole mooy dawlu jullit yi. Ñu ngi ziar waat ñëpp rek, di béggee ñëpp, di leen ñaan fanaanu jàmm te di ko saaku ci yéen.
Ndongo ndongo yi, Baye Fall Baye Fall, ziare naa la, maam nga jàmm seeblaat.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Baye Laat Mbengue, maa ngi lay ziara bi nuyu ñëpp, di baal ak ñëpp, di baal ñëpp ak di wax audio bi daa mel ne xaw naa yàgg. Li may bëgg a wax rek, groupe Wax Sa Xalaat, loolu ñuy wax conseil gratuit. Conseil gratuit parfois daf fi am. Audio bi ma fàttali ko, maa ko dugaloon. Xam naa ko mel ne sëñ Baara moom waru ko fàtte ak sëñ Moustapha Lay. Booba am na lu ma bëggoon, mais waaw, mu wut conseil gratuit. Maa ngi toll ci bëgg a takk ñaareel, mooy soxna si ma takk temps yi nee rek. Daanaka comme ni mu ci doon doxe tamit, maa ngi ko amee comme ni ma doon doxee ak moom daal. Expérience bi maa ngi ko amee foofu ci groupe Wax Sa Xalaat, ba xam ni ma ci doon doxee. Ma ci doon sant ñëpp nag, di ci gërëm ñëpp ñi ci participé woon, teg ñi ci doon wax seen xalaat daal maanaam.
Waa kay, jërëjëf soxna Mbène, ñu ngi lay ziar bu baax, di la bëggee, di la ñaanal jàmm tey di ko saaku ci yow. Di ziare ñëpp rek, di bëggee ñëpp, di la ñaanal panaanu jàmm tey di ko saaku ci yéen.